Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu nuyu leen ci gën gi nuyu. Xibaar ñu door ko ak itam jëruñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu budget finance fii ci réew bu Sénégal. Jano bu mu doon amal ak way taskatu xibaar yi, waxtaane na lu soxal comme réew mi. Nee na lu ni mel dafa rek daal di nërmeelu. Mi ngi ko amalee ci revue annuelle bu portefeuille yu projet. Moom Cheikh Diba itam dikkaat na addu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di assemblée annuelle wu FMI ak itam Banque mondiale yi nga xam ne itam daañu ko amal du yàgg dara. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Habib Faye.
Il est donc impératif que notre portefeuille de projets soit orienté en fonction de nos.
Dafay am solo lool ñu jël nag lépp loo xamante ne portefeuille la bu aju ci wàllu projet yi ñu am, ñu orienté ko bu baax a baax, méngale ko nag ak axe stratégique yu yees yi nga xamante ne moom la ñu am, ngir nag mën a taxawu lépp loo xamante ne priorité la ci réew mi. Naka noonu xoolaat tamit, càmbar bu baax a baax koppar yi fi ñu koy dugal. May fàttali fii rek ne lii nag ñu ngi ko amal gannaaw bi nga xamante ne publier nañ rapport d'audit bi aju ci wàllu gestion finance publique yi nga xam ne autorité yu bees yi ñoom ñoo ko sàkk woon, teg ko nag ci li nga xam ne moom mooy loi 2012 2022 bu 27 décembre 2012 aju ci wàllu code de transparence ci finance publique yi.
Mais aussi avec les besoins immédiats de nos populations, en respectant les exigences de performance et de transparence.
Ibrahima Kane moom moo rek tekki ay kàddoom. Daañu waxtaanee situation économique bi ba tey fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ne lu ni mel jaaxal nañ lu bëri. Bokk na ci ki nga xam ne moom moo di Momar Ndao, di président bu Association nationale yu consommateurs yi fii ci réew bu Sénégal. La mu xamle mu di nag njëkk yi war nañu koo xoolaat bu baax a baax, bu ko defee itam lu soxal gafe gay askan wi mën cee mate. Ñu teewlu ay kàddu Momar Ndao.
Il faut que quand même Sénégalais yi tamit am yërmande ci seen biir, mais des fois da ngay gis ay yoo xam ne dañuy mànkoo yokk njëg yi ci ay jafe-jafe yu bari. Da ngay gis par exemple ay soble, ay pomme de terre ak yooyu. Léegi-léeg da ngay gis ne dañuy bëgg a jàppale suñ mbokki béykat yi par exemple pour que ñoom ñu jaay, mais ñoom dañuy bëgg di continuer ñu leen di protéger, ñuy yokk njëg yi, wala ñu leen di protéger moment boo xam ne affaire bi day manqué ci marché bi ba nga xam ne njëg yi day yokk. Kon il faut que ñu xool ni ñuy réguler ba nga xam ne ñoom dinañ leen bàyyi xel, mais aussi bàyyi xel ñi nga.
Aywa, ñu dem ca dëkk bu sell wa di Touba Mbacké. Foofee jàppale ne Association nationale yu chef de village fii ci réew bu Sénégal ñoom ñooy ñaax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féetee ci langue politique bi ñu gën a am ak dal ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal na mu ko amal 17 ci weeru novembre yi nga xam ne nag moom la ñu jëm. Ñu teewlu reportage bu Pape Balla Gaye ak Talla Samb.
Jamono ji nga xamante ne dund gi metti na loolu, tax na Association nationale chef de village du Sénégal yi yëkkati kàddu jëm ci élection législative yi nga xam ne ñu ngi ko jàpp ci 17 ci weeru novembre bi ñu dëgmal, ngir jàmm ji daal di fiy sax. Ousmane Ndiaye, président régional bu Kaolack, nekk itam trésorier association bile, di ci yëkkati kàddu.
Jàmm ja nga xam ne moo tax ñu fal ñu, jàmm jooju yi la ñuy woote waat ci Sénégal ba léegi. Ak ku fi monti ne it jàmm la ñuy woote, ndax jàmm ci la lépp ne. Réew mu amul jàmm dara xamul, kër ba amul jàmm dara amul, nit ba amul jàmm dara amul. Chef de village yëpp nag taxaw nañ ci turu président Mamadou Mazor Faye, oote jàmm ci ñu def ko ci jàmm, ci calme, mu am ci jàmm, kenn ku ne delluwaat ci la nga nekk. Loolu moo ñu ne si ñun.
Ñu ànd ak seen mbootaay ñëw daal di jàppale xalif général des mourides ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la askan wi di dund ak mbënn mi nga xam ne moo fi xew bu yàggul. Lu ëpp million genn wàll jot nañu ko jébbal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou.
Mountakha mooy njabootu mbooleem Sénégal. Président ne kon lal war ñu ñun ak ñi koy coordonné, lu demee ni ki président régional bi nga xam ne mooy El Hadj Moussa Ami Dieng di bu Diourbel ak El Hadj Babacar Ndiaye, ci xalaatam bu rafet ñu ne ah kenn waruñu faa jiitu nag ñun chef de village yi. Président ànd ceeg ñoom di ci dox am ngant. Tey mu yebal ma man en tant que trésorier national ne demal ma teewal ma Touba, lañ fay am nga fekk fa ka nga xam ne mooy président ba ak mbootaay gi nga xam ne ñoo jógee koo fi, ngeen ànd ngeen yëkkati ko jébbal ko sëriñ bi. Mu nekkoon million ak 145,000 ak lu topp moom lañ indi fii tey. Te di la wax ne si lu gàtt sax lañ ko lijjanti, ndax bu Sénégal yëpp ñëwoon mu ëpp lii.
Mu doon taxawaay bu mucc ayib boo xamante ne xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daal dina koy rafetlu gannaaw ba mu ñaanalee ñëpp ñi nga xamante ne bokkoon nañ ci délégation chef de village yu Sénégal.
Pape Balla, jàppal ne nag ki teewal xalif général kullu murit fii ci Ndakaaru, moom Mouhamadul Mbakiyu, ak ñenn ci ay taalibe itam ñu ngi sàkku ak ndigal woo xamante ni daañu door liggéey bi bu baax a baax ci lépp lu soxal wàllu assainissement ca dëkk wu sell wa di Touba Mbacké. Ginnaaw itam bañ doon yóbbu seen ak njàppandal lu toll ci 226 ci ay millions yoo xamante ni ñu ngi ko jagleel ñu loru ci mbënd mi. Ñu teewlu ay kàdduk Mbakiyu Fay.
Du dindi am ndox fii, du tàng ndox di sànni. Sëñ bi daa am ab liggéey boo xam ne bii moo koy liggéeyal boppam. Kuy ñëw fekk ko ci, ñu takku nekk fi kanamam, mu ne ci suñu kanam, def ñu nag ay jumtukaayam. Ndax ñun Serigne Touba bi ñu yàllay sàkk, Serigne Touba tax mu sàkk ñu, te ay Serigne Touba. Kon Mbàkke, dimbali ñu, liggéey loo ñu, loo bëgg ñu def ko, ndax yow wóolu nañ la, xam nañ ni luñ la jox sëñ Touba lañ ko jox. Ñi dugal seeni addiyee ci lii, ñooñu ñoo la war a sant Mbàkke. Ñooñu ñëpp la nag, ak ku mu mënti doon. Du ma ni diw, du ma ni ma Sàmba, du ma ni Mbàkke yi, du ma man doonuma ci dara, ndax ne wolof day wax ginaar ak nenam, borom ginaar gee ko moom. Man lu ma am sëñ Touba ko moom. Te it nga ñaanal ñu nag sëriñ bi dimbali ñu ba ñu gën koo mën a liggéeyal. Waaw, loolu di ñaanal ñu lool rek. Ñun amatuñu genn ñaan, ndax lu mat a ñaan sëñ bi ñaan na ko.
Mi ngi fii di ñu dégg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la Mbacke, mi ngi fii di ñu dégg, dëgg la, dëgg la Mbacke. Waaw, waaw, liggéeyal ñu rek, loolu rek la ñu bëgg.
Keroog ba xew-xew bi xewee, sëriñ bi fekk naa ko ci xaal bu kawe, ci yërmaane ju mu am ci nit ñi, ba attana jël alalam jëpp sax jël ko def ko ci liggéey bi. Loola nag kon day mel ne lii nga waxaat fii léegi mooy yëg-yëgu taalibe yi, ndax ñi fi jaar ñëpp loolu lañ wax. Kon bu yàlla defee xew-xew ba mu amee keroog ba mu agsee, baat bi ma sëñ bi njëkk a wax mooy lii kat doonatul lu mën a xaar, dama ko bëgg a tàmbali rek, kuy ñëw fekk ma ci. Kon loolu fekk nga ci sëñ bi, kon nag mi ngi lay sant bu baax.
Aywa, mu doonoon ñenn ci ñoo xamante ni nag ñu ngi bokk ci njabootu ko Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul doon yóbbu seen ak njàppandal. Aywa, ñu dem ca Mbour Coose S foofee, jàppale ne kankurang ba bootu ci lël wu Cissé Kounda génnoon fa altine daal nay def ay jéey yu bëri bëri na ci ñoo xamante ni nag am nañu fa ay gaañu gaañu. Bokk na ci benn soxna soo xamante ni nag dafa wan lor. Kankurang boobee nag warta woon a génn altine, bokk na ci lu askan wa di ñaaw lu baax a baax. Moom Pape Diop fekkee na mbir yooyee, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng.
Jot a xew Kankourang, vraiment ça n'a plus sa lieu d'exister à Mbour, parce que fii acte de vandalisme moo fi xew. Que comment se fait-il que un jour de lundi, Kankourang peut-être samedi ak dimanche lañ ko xamee ñun waa Mbour. Un jour de lundi, man je suis un dirigeant de l'ASC Jubo, fii lañ dëkk. Ñun suñuy jour di entraîner, ñu génnee seen Kankourang, ñëw fekk fi nit toog si buntu kër di seetaan entraînement, ñu koy vandaliser. Xoolal kër gi, ñetti kër yàq nañ ko fi. Y a une femme enceinte, on ne sait pas si elle est dans le coma ou pas. Y a tellement de blessés, on peut même pas s'expliquer. Waaw, borom kër gi, tout le monde. Am na ñu fi gaañu gravement même, des blessés graves. Et ce qui est plus alarmant, woo nañ police, ñu ne ñoom du ñu intervenir si ay situation Kankourang. Donc ñun waa quartier bi ñu nekk si benn insécurité totale et benn danger bu permanent. Donc suñuy doom, suñuy rakk, suñuy jarbaat, suñuy yaay, suñuy papa ñoo fi nekk. Imagine toi, xalaat leen li ñuy def fii si koñ bi tey, fan la waroon yem? Police toog ne du intervenir si Kankourang. Donc Kankourang lan lay représenter fii? Wala Kankourang il est moom, ñoom ñoo, ils sont au-dessus de la loi. Donc vraiment, sincèrement, nañ waxante waat dëggu par rapport à cette situation. Kankourang la, bëgguñu ku leen seetaan, nañ dem ci àll ba, kenn du leen fa fekk, wala ku leen fa fekk lu xew yéen a xam ak ñoom. Mais dëkk buy màgg, ñoo xam ne dëkk day màgg.
Aywa, ñu dem ca Sibassor ca Kaolack. Foofee nag jàpp leen ne lu soxal wàllu dem ak dikk, jafe-jafe bu mag la ñu ci am, ndax itam lépp taggatémbe. Yenn ci ay liggéey yoo xamante ni dooroon nañu ko foofee ba suñu jon yàlla tey, liggéey yooyee nag nuppiwul. Tax na itam askan woowee nag ñu ngay yuuxu, bëgg ñu dégg leen, bu ko defee ay saafara daal di ci juddu. Ñu teewlu reportage bu Ousmane Dem.
Doon Ci biñ leen waxee ni yoon bi daañ ko yeesal li ni mel ci nguurub président Macky Sall, waaye mu mel ni askanu Sibassor daañu xaarandi. Li ko waral mooy coppite biñ nemmeeku ci nguur gi.
Son Excellence Monsieur le Président de la République Macky Sall, ci yéene gi mu amoon ci ñun ak ci yéene gi mu amoon ci Sibassor, à travers le fonds d'entretien routier autonome ñu naan ko FERA, jagleeloon nañ 1 kilomètre 500 de boulevard bi ñu mun koo def tali. Lancé nañu marché bi ba attribué ko, waaye malheureusement régime bu bees bi mu ñëwee ci la taxaw.
Waaye li ni mel tekkiwul ni askanu Sibassor seen yaakaar dafa tas, ndax gëm nañ ni nguur gu bees bi dina yeggali liggéey bu jëm ci yeesal yoon bile.
Am yaakaar ne yéene bi nga xam ne président de la République Macky Sall amoon na ci Sibassor ba ñu commencé sunu marché tali boobu nga xam ne moo waroon jaar fii ci boulevard ngir Saly Ndiaye, jàpp naa ne président Diomaye moom it dina am yéene bu toll noonu ci population Sibassor.
Mu lëkkaloog ndaw yi fekk baax ca diwaanu Sibassor, municipalité bi daal di amal bëccëg njëmbatab garab li ni mel ngir moytundi njeexital yu tukkee ci lii di changement climatique bi.
Moo tax ñu jàpp ne ak lu mu tuuti tuuti lii ñuy def mun na am impact ci loolu ba ñu lutter contre changement climatique boobu nga xam ne muy tey ëllëg dina am ay conséquences.
Liggéey yi ñu ngi ko amaloon ci ab programme ñeel 48 heures bu Sibassor. Ci noone daal dinañ yeesal ay bërëbu jàngukaay. Ay fan dong des ngir école ibbi ay buntum.
Aywa, ñu dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Nege ba nga nekk ca commune bu Mbula. Foofe nag jàppale ne na association wu Nege Ma Fierté ñoom ñoo amaloon aw xew-xew, waaye jàppale ni itam ci boobu la xew-xew la ñu amal aw prox ndol wax lépp loo xamante ni itam métti na leen, bëgg ci itam li nga xam ne moom moo di ay saafara. Guña wàcc moom mooy président boobu la association, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye.
Bokk na ci pour wane suñu xarkanamu dëkk, mais itam ak jaay ko, bëgg itam mu yegg ci yokkute fi nga xam ne réew yëpp yegg nañ fa. Te loolu nag pour mu am, yaakaar naa yoon bi ci gën a gaaw mooy jaare ko ci ndaw ñi, ndax ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo mën a porter loolu, liggéey ci boobu ëllëgee fépp foo xam ne rek maanaam ab réew yegg na fa ci wàllu yokkute ak lu mu mënti doon, ñu yeggale fa dëkk bi incha Allah ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu jàng ak ci wàllu wu mënti doon daal. Waaw, jafe-jafe yi nag yaakaar naa moom ci xer gi boo ko dee xool benn la. Bokk na ci li ci ëpp solo mooy ay yoon yoo xam ne dina yombal dem beeg dikk bi, surtout yoon bi nga xam ne moo départ Nege jëm Daara Jolof ak bi jógee Nege jëm Thiamène ak bi jëm Bulal. Yaakaar naa loolu bu ñu ci nguur gi jàppale rek incha Allahu danañu gën a dimbali. Ak itam fi nga xam ne fi lay nekk muy case de santé bi, ku ne xam ne dëkk mi ngi yokku, te loolu lu muy gën a avancé mbooloo mi di gën a yokku, te su boobaa dañuy soxla maanaam au lieu mu nekk case de santé mais mu nekk poste de santé boo xamante nii dana mën a couvrir dëkk yëpp seen wàllu wér-gu-yaram. École bi nga xam ne fi lañu jàngee am nay jafe-jafe yu bëree bëri, ndax ñaari classe la ak ñaari enseignant yu gérer lu mat six niveaux. Ku ne xam ne loolu xaw naa dina am lu mu soxla ci wàllu njàng mi. Courant bi tamit yaakaar naa ne alhamdulilah ñëw na, waaye nag doyut. Am na heure boo xam ne bu ñu ci yeggee courant bi dafay coupé ba daanaka léeg-léeg buy ñëwaat ay 9 heures lay ñëwaat wala 10 heures, guddi gi yëpp pratiquement du ñu am courant, te loolu it nekkul loo xamante ne lu jëm la.
Aywa mbokk yi, beneen ponk ci jotaayu xibaar yi muy li gën a fës ci li yéenekaay yi xëy ba fësal, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Intercoalition gi ñu doon dégg ci opposition bi, cat dugg na ca. Cat li Le Quotidien nee nañu mooy Amadou Ba bokkatul, génn na ca. Li tax mu roccee ko ci yéenekaay bi nee nañu ñaar la. Benn moo di ñëgg-ñëggi xol yi mu jële woon ci élection présidentielle yi, moom la mën a guta wanaasu ba léegi. Ñaareel ba moo di dafa gisul boppam ci niñ bëgg a séddale poste. Ñaari coalition yi ca des mu di coalition Sàmm Sa Kàddu ak coalition Takku Wallu ñoo ànd ñoom taxawal ab intercoalition. Journal Le Quotidien mi ngi ñuy xamalit ne Macky Sall mooy doon tête de liste bu libéraux yi. Karim Wade ma nga ñu investir ca troisième position ba. Génnuk Amadou Ba ci intercoalition.
Bi Réew mi Quotidien moom la xëyee ci xëtamu njëkk. Noonet la ko journalisé ko xëyee ci xëtamu njëkk ba bind ne intercoalition bi ñu doon nas ci opposition bi ngir législatif yi, borom coalition Jàmm ak Njariñ di Amadou Ba bokkatu ci. Waa Takku Wàllu ak waa Sàmm Sa Kàddu ñoo mujj booloo def bloc. L'Observateur di ñu baaxee secret yi mu xam ci liste yi ñu tëgg ak ni ñu leen tëggee. Ubbil yéenekaay bi, liste bu Pastef bi, yéenekaay bi nee nañu leer na ne Ousmane Sonko moo koy jiite. Ab mandataire am Mohamed Ayib Daffé dëggal na ko. Nee nañu it président de la République ba woon di Macky Sall moo war a doon tête de liste bu coalition bii di Takku Wàllu, donte responsable ci coalition bi nanguñ ko weddi, waaye nanguñ ko dëggal ba tey. Ba tey ci L'Observateur, xibaar yi mu for ci wàllu yi mi ngi ñuy xamal ne Karim Wade ma nga ca troisième position ba ci liste nationale yi, fa lañ ko investir. Maire Ndakaaru di Barthélémy Dias moom la waa coalition Sàmm Sa Kàddu tànn ngir mu jiite seenub liste. Kii di Anta Babacar Ngom, journal bi ne nañu moom it mën naa dégg honorable, ndax ma nga ca cinq majeurs yi ci liste nationale bu coalition Sàmm Sa Kàddu. Coalition beneen mu di coalition Jàmm ak Njariñ, Amadou Ba moo fas yéene jiite seenub liste. Ci liste ba, L'Obs nee nañu ñoo nga cay dégg Lat Diop ma ca loxoy yoon. Maire bu Ngoundiane di Mbaye Dione nit moom it journal bi nee nañu ñoo ngi koy dégg ci liste ba. Tafsir Thioye mi ne woon porte-parole bu Parti démocratique Sénégal, yéenekaay bi nee nañu moo war a jiite liste nationale bu Soppi Sénégal, dib liste bu mu ànd ak responsable yu ci mel ni Doudou Wade. Waré Sarr mi ñu doon séntu mu bokk ci boobile coalition, L'Observateur nee nañu da leen fi mujj bàyyi, dem bokk ci liste l'homme des affaires bii di Abdoulaye Sylla. Li ñu naan yaa fi sës dana taxafalu la, Sénégal gis na ne moom la ñu gis ci ni ñu tëggee coalition yeeg alliance yi am ci élection législative yi, ne gis nañu ñoo xam ne jubawuñu woon démb, tey ñu ànd dooni gayn. Sud Quotidien ne ko moo taxit ñoo ngi jëm ci élection législative yoo xam ne lu ne mën na ca am. Dinañu gis xëccoo bu mitti ci diggante intercoalition bu opposition bi ak waa Pastef, ñoom ñi ne duñu coaliser ak kenn. Walf Quotidien nañu ci règlement de compte politique ci lañ jëm. Vox Populi mel ne ku naan ko rawatina ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Journal bi gis na ne ñoom ñaar ci législatif yi ci lañu war a sëgg bëre seen deuxième round. Le Témoin ne ko foofee rek nga gis, waaye bu dee confrontation ci géopolitique bi rek, kuy bu séntu ko ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, Amadou Ba ak kii di Barthélémy Dias. Journal bi mi ngi ñuy wax it ne réero gi ñuy wax ne dafa am ci biir intercoalition bu opposition bi du ci fépp lam, ndax boo demee fu ca mel ne ci Tivaouane, ci Guédiawaye ak fii ci Ndakaaru, ñetti coalition yi taxawal intercoalition gi waxtaan nañu ba juboo ci ni ñu ànd, wax ba juboo, yeewat seeni wax ci nan la ñuy ànde ak fan la ñu fas yéene ànd, ni ñu war a ànde ak fan la ñu fas yéene ànde. Journal yi di L'Info ak Source A ñi ngi ñu koy leeralal. Liste yi war a bokk ci élection législative yi, Soleil national nee nañu ñoo ngi toll exactement ci 45 liste, 45 liste. Liste sub Takk Wàllu, Point Actu mi ngi ñuy fàttali ne Macky Sall moo koy jiite, Khalifa Sall war a jiite liste départementale bu Sàmm Sa Kàddu, Pape Djibril Fall, Déthié Fall ak Anta Babacar Ngom newooni candidat ci élection présidentielle yi ñu génn. Point Actu nee nañu ñoom it ñoo ngi ci waar yu baax a baax. Ci geneen wet ga am fa ñiy incarné opposition radicale, mu di Bougane Gueye Dany, Thierno Bocoum ak Thierno Alassane Sall. Ci lii la Point Actu sukkandiku ba tax mu bindal ñu ci xëtam mu njëkk ne Sonko seul contre tous, nous tous, maanaam ñun ñëpp nañu ànd. Ci xët mu njëkk Source A, xooli fa waxtaan wu yaatu yu mu xëy def ak Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké Bundulo. Moom sëriñ bi wax na ci élection législative yi ñu jëm, wax ci Macky Sall ak partem bi di APR, wax ci révélation yi fi Ousmane Sonko defoon jëmee ci finance publique yi. Wax na it moom Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké Bundulo ci inondation yi am ca Touba. Nee na ñi fi Ousmane Sonko tuumal bu yàggul ci gestion bu bon ba tudd seeni tur, muy Macky Sall, di Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Moustapha Ba, jot nañu génn gindi askan wi. Ñaawlu na it la am ca Touba, mu di askan wa inondé, autorité di leen seetaan, amul kenn ci ñoom ku solo dàllam dem taxawulu ji leen, te booy élection jotee politiciens yépp bàbbee ko wutali fa. Ñu wutali L'Observateur, xooli fa Jéggi Jóob mi ñu ne moom la yoon di wër. Moom soxna si di Jéggi Jóob nee na dawul, daayul, demul fenn. Bañ na ko ba démb moom ci jëmi boppam moo yëkkati ab téléphone woo commissaire bu dig bi, doon ko laaj ndax da ngeen ma soxla. Nee na bu xëyee tey ji ci suba ay 11 heures dana dem ci division investigation criminelle. Source waa nañu gaañ yi dañoo gàddu seenu mandat d'arrêt di ko wër, yaakaar ne dafa jël avion génn réew mi, ndekete booba Jéggi Jóob jéggiwul sax kër Njaay Lo.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen itam ñu jaajëfal leen bu baax ci li nga xam ne moom moo di seen ak teewlu. Foofee la ñu jaar bural jotaay wi, dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, 19h30 lay doon ak 20h. Man itam ma jox leen daje ci yeneen i jotaay ëllëg incha Allah ci seen émission Info Matin à partir de 6h30. Léegi léegi ma bàyyi leen ngeen woy ak Pape Cheikh ci Midi Plus. Jaajëf Pape.